Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Drug Law Enforcement Agency bi nekk ci biir réew mi, mu di kuréel bi nga xamante ne ñoom ñooy xeex lu aju ci wàllu drogue bi, ñoom nag gaaral nañ seen kàddu di xamle ne arrest nañ lu toll ci juróom-ñeenti ndaw fii ci biir réew mi. Li waral nag ñu arrest ndaw yooyu mooy ndaw yi dañ nekkoon di yàq seen liggéey foofa ca diwaanu Basse, ndaxte dañoo songu officers yi nga xamante ne ni ñu ngi bokk ci Drug Law Enforcement Agency bi nekk ci réew mi, ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon def patrol foofa ca diwaanu Basse. Daado Cham.
Drug Law Enforcement Agency ñoom nag ñi yëngatu ci wàllum xeex yamba fii ci biir réew mi ak li mel, ñu ngi doon doxantu foofa ca fi nga xamante nag mooy Basse. Su ko defee ñi eggale seeni xeex bi foofu. Ba tax na nag ñi fa ne nag am na benn xëccoo ak ngiro bi nga xamante nag dox na seeni diggante ak ay yenn boys. Boys yi nag ñoom dañ toogoon di tux li nga xamante nag mooy yamba. Bu Drug Law Enforcement seen agency seeni bopp nag foofa ca URR bu ndemee di leen wax li nga xamante nag mooy ñaawteef buñ ne di def foofu noonu, di ko daal di def te amul dara li nga xamante nag ruus leen ko ci di ko def ci mbedd mi. Si leen leen daal di nag bëggoon a téye. Ci kaw loolu nag ñoom ñëpp bañ a nangu li nga xamante nag mooy sartak luwaa yu Drug Law Enforcement tëddal foofu. Su ko defee ñu daal di leen jàppa. Loolu nag gannaaw loolu ñenn ci ñoom nag ekkati woon ay xeer sax di jam li nga xamante nag mooy seen moto yi ak ñoom ñi nga xamante nag ñooy officers yooya. Ci gannaaw loolu nag dem ne nag ba fexe jàpp ci kenn. Kooku noonu nag di Seeni Krubally, moom nag dafa daal di dàqalu tuuma ne moom bokkut ci ñooñu di boys yooyu noonu. Waaye nag gannaaw buñ ko demee ba téye dugal ko ci pick-up bi sax, dafa daal di woon pare pour daal di war a mun a daw. Ci kaw loolu nag si la daal di jëlee ab gaañu gaañu bu métti, ñu yóbbu ko ci fi nga xamante nag mooy si lopitaan bi, ñi daal di ko faj, si leen ko daal di bàyyi. Waaye nag ñeneen lu toll ci juróom benn doomu aadama yoo xam ne ñoo nekkoon boys su toogoon ci mbedd mi di daal di tux li nga xamante nag mooy yamba, te Drug Law Enforcement seen agency seeni bopp buñ leen demoon pour ak bëgga leen a arrest, ñu daal di lank ne ñoom duñ daal di nangu li nga xamante nag moom la ñu loolu tëddal. Te itamit nag dàqalu ne ñoom cannabis si boppam leen daal di amee foofu, te Drug Law Enforcement seen agency seeni bopp gis nañ ne li nga xamante nag mooy yamba di cannabis si la gaay di amee woon foofu. Ci jamono juñ toll ni fexe ne nag ba jàpp lu toll ci juróom benn doomu aadama, waaye ñaare nag ñi nga xamante nag ñoom den daw, ñu ngi leen di daal di topp, su ko defee ñi daal di leen téye. Ci jamono juñ toll nii nag Drug Law Enforcement Agency ñu ngi taxaw temb pour jeexal itam nag wàññi li nga xamante nag la cannabis di dugg fii ci biir réew mi. Su ko defee askan gi, rawatina ndaw yi, ñi bàyyi jëfandikoo li nga xamante nag mooy drogue yi la fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.